Ko gisandoowee rek, ñu ngi fay tey ci mariage ki nga xamante ni moom mooy journaliste bi di Ndeye Coumba. Ñu koy profité ci occasion bi di ko félicité, di ko ñaanal Yàlla sëy bu barkeel, njaboot gu góor ak gu jigéen daal di ci soqeeku. Waaye tamit ñu fekk fi une grande diva koo xamante ni vraiment bégloo na ku ne Sénégal. D'abord dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet ñu soog di commencer. Système, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, mon frère. Maa ngi lay nuyu yow it, di nuyu ñëpp, ah, bàyyuma kenn, moo ko internet yëpp maa ngi leen di nuyu, képp ku may seetaan rek maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mais ci lan nga nekk?
Maa ngi sant.
Bés bi nga xamante ni bokk na ci bés yoo xamante ni nit du ko fàtte ci dundam, muy bés bi ñu koy may soxna wala bés bi muy takk, bi ñu koy may jëkkër, lan nga ñu mën a wax ci mariage yu Ndeye Coumba bi tey?
Macha Allah, amuma ci lu dul contentement, kontaan ci. Ah, lu ko yéene la, ndax jigéen bu ne lii ngay ñaan Yàlla. Ku nekk ci àddina, jëkkër, borom kër di ngay ñaan. Ma yéene ko ko nag bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal sëyam bi, lépp lu mu ci bëgg rek, lépp lu mu ci wut, Yàlla na ko Yàlla may ci barke Seydina Muhammad.
Amiin waay. Yan témoignage nga mën a def sur la personne de Ndeye Coumba?
Ah, macha Allah, maam Kumba moom, waaw, man chaque jour comme li ma koy wax rek, meilleure femme. Nit ku baax la, nit ku gën la, waaw, nit ku am yitte, am yëg-yëg ci nit, nit ku xam nitam, nit ku mën nitam, macha Allah.
Seen relation fan la tàmbalee?
Waaw, man maison de production mag moo tax ma xamanteeg maam Kumba. Mu nekk ci nit, nekk nit ku baax tamit, di fa ñëw, ñu xamante, mu miin ñu ñun ñëpp. Ah, ñëwul fasal ñu kanam, ñëwul def leen daray dara, day ñëw jël maaseeg boppam mu mel ni suuf, di kaf ak ñëpp, di reetaan ak ñëpp, di defal ñëpp teraanga. Nag mën naa wax ni teraanga maam Kumba, ñun ñëpp nekk ci équipe Polygame, ñun ñëpp ñam nañ ko. Macha Allah, ndax ñun ñëpp sekk naa ak ñun teraanga, nit ku baax la.
D'accord. Bësam bi nga xamante ni Yàlla da ko may borom kër, est-ce que teel na la ko yëgal wala yow da ngaa jékki-jékki rek yëg ko ànd ak moom wala ñoom?
Non, teel na ma koo yëgal, wax dëgg fa Yàlla ma, waaw.
Ce qui veut dire que yéen ñaar da ngeen am relation.
Waaw, jàmm rek la ñu sekk, jàmm ak salaam, comme li mu sekk ak ñëpp rek moom lañ sekk ak ñëpp. Comme ni mu woowee ñëpp yëgal leen, ma ne noonu la ma woowee man, Yàlla def ma am jot ma ñëw, te même bu ma amul woon jot dinaa jéem a xat-xat ba ñëw, ndax jaral na ma ko.
Dégg naa moom ñaareel la.
Waaw, mais loolu la Yàlla dogal. Ah, loolu la Yàlla dogal.
Am ngeen fit de.
Ah, nu ñu amee fit?
Ah, mais ñaareel, ñaareel.
Waaw, mais loolu lu si nekk moom ñaareel la. Man mii di wax ak yow duma ñaareel, ah wala de, loolu lu ci indi fit?
Yow buñ la taxaloo ñaareel dina la neex.
Loolu duma ci kaa.
Alors mais moom bëggul exposer jëkkër ji quoi, parce que sànq ña ngi ko doon wax jëlal téléphone pour wax ak sa jëkkër, mais elle a catégoriquement refusé. Loolu lan nga ñu ci wax aussi?
Ah, mais tamit yëg-yëgam la, ku ne sa yëg-yëg rek ngay def.
Monsieur Niang dañ ko war a gis.
Ah, mais bàyyi ko noonu rek, waaw, bàyyi leen ko noonu rek.
Lan nga koy conseiller ci sëy bi? Parce que bu dee benn fan sax yaa ko ci jiitu, jigéen bu nekk ci biir sëy ba pare siw, naka la war a gérer jëkk ménage am?
Waaw, gérer bi yomb na comme ñëpp rek, ndax sëy moom nee naa la booy sëy, fexeel ba am ak sa jëkkër complicité, am confiance ci moom, yéen ñaan ngeen am communication, ngeen di communiquer nag lu baree bari, ndax sëy communication la ak respect ak confiance. Loolu laa koy wax moom daal, na jéem a communiquer ak jëkkëram, def jëkkëram xarit, def ko àndandoo, di waxtaan ak moom, ndax fu communication am, erreur du fa am, problème du am. Bu problème amee ñu régler ko ñoom ñaar mu jeex, xam ne du yegg fenn, yaa du am tongoo, du am dara, ndax ay sëy yu am tongoo day am problème, ndax tongoo bu bari baaxul, day gâché mbëggeel bu baree baree bari. Kon dama koy ñaan rek mu gën a téye jëkkëram, gën a ñuy waxtaan daal, ndax sëy moom coow du fa ñàkk, mais bu coow amee ñu xool nuñ koy régler rek cak mu jeex, ñu nekkaat ci leneen. Loolu laa koy ñaan daal, mu gérer ko nice.
Gérer nice.
Monsieur Niang tamit, waaw, moom tamit.
Monsieur Niang loo koy wax?
Moom it mu gérer nice rek, teel ñu suñu maam Kumba bii rek bu baax a baax a baax. Loolu lañ koy ñaan, waaw.
D'accord, mu téye maam Kumba. Mais aussi bala ñoo tëj, war foog ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy émission bi nga xam da koy def, ndax ci émission bi da ngay gis souvent ñuy wax que ni day jooyloo nit yi rek, affaire yooyu noonu, même si am na réussite totale. Loolu aussi lan lañu ci wax?
Ah, macha Allah, émission boobu man bokk naa sax si ñi mu njëkk a invité. Mais noonu la, ndax xam nga la ka ni mu duuwam duusam, mu calme, di la poser question yi normalement, di nga koy nga ni ngay recevoir question yi.
Par force dina la dugg ba yow booy wax sax doo ko tey. Macha Allah, ndax mënoon na ñëw vite fait ne la nii wag laa xam nga, bu boobaa doo ko tontu wala lu nga koy toog tontu du jóge si sa xol, mën a dugg ci xolu, mën laa jooyloo daal. Macha Allah, mooy loolu. Émission bi nice, impec, loolu ñëpp a ko wax, Sénégal ñëpp a ko wax, monde entier ñëpp a ko wax, waaw, meilleure émission.
Merci beaucoup sister, kontaan nañ.
Maa la gën a kontaan.
Jaajëfate.
Ayca, jaajëf.
Maam njann bàjjen sa maam nee na sa biram bay ndooy sa ñaaña mbay ñaangoog fa sammi ñaaña sa ndeya bay gey ak Alin Badara Gey. Nee na Kumba Jaar nii rek ngay mën a mel. Doom ji ndeyam liggéey baayam ñaanal ko ku ko yéene sa di lay reeree. Maam su jógee sa yaay liggéey lii, waaye tanoo rey sa baay ja, tanoo jaway sa baay.
Ku bëgg say tante, ku bëgg say mbokk yaay, maam Kumba mën ngaa doxe neneen wala nga mel neneen, waaye yow da nga jël ñi sa yaay bokkal, téye leen, soutenir leen, bëggal leen seen bopp. Koo romb tante tante tante, wala yëkkati na sa alal di leen ko jox. Yal na la Yàlla defal jàmm te jëy sëy bi, yal na barkeel, yal na barkeel.
Doom ji juddoo ndey ak la bàjjen koo fase mu dem. Teral sa ndey baay bu dee joxe barke kenn du leen yërëm. Ngeen juddoo ni ngeen juddoo ni ngeen màggee jëfee ni ngeen jëfee. Fu ngeen dugg ngeen dimbali ngeen ko. Fu ngeen àndal teral ngeen ko. Bokk diggu tool taxut a yam dàgg nga neen neegu yaay. Maa la man kenn du ko wax. Ku ne xam nga kala man nga ko dul nangu. Ñu leen def ndox. Ma ci sànq ko. Mu dem leen.
May ma jàll.
Xaaral ma génn rek.
Non, da ngay pousse.
Waaw, da ngeen def ndànk nag, damay toog pour jël ko interview.
Mais dinañ ko jël interview, ñoo koy jëlandoo, mais ñu jël PC ba pare.
Waaw, kon jël leen ba pare ma door.